Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, Abdou Karim Gueye, lan mooy sa combat en réalité quoi? Yow kenn comprendre looy xeex. Yow Sonko, billaahi bu la toppee, xoolal, député sax laa lay wax du ko fi nekk. Mais yow, mais 15% yi ñu am ci 2019 bi, coalition lañ ko amee. Sonko dafa dem ak coalition. Mais yow lan nga bëgg? Da nga bëgg Sonko ku mu gën a yeewu askan wi. Sonko bu la dégloo, barki Yàlla du falu. Mais Karim Gueye, Sonko kese mënul falu, mënul demal boppam, foog mu ànd ak ay nit. Système bi, bul fàtte, du problème mu nit, problème mu doxalin la. Loolu foog nga xam ko. Système bi du problème mu nit de. Defe naa yow loolu nga comprendre quoi. Yow booy wax des fois doo analyser li ngay wax. Politique stratégie la, politique du ay fugg ni ngay def nii. Non, yow bu la Sonko toppee, billaahi du baax. Tey yaa ngi ne Bassirou Faye, Bassirou Diomaye Faye, c'est un homme intègre. Enregistré leen ko de. Suba day ñëwaat nii, yéen ñaar bokk leen wax, nga taxawaat xas ko. Yow kenn comprendre sa xeex. Karim Gueye, ngir Yàlla ak yonent bi, utiliser sa xel moo gën.